أعوذ بالله، بسم الله. وإذا دخل رمضان فقل هذا: يا ربي اللهم سلمي أبد من رمضان.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki at yi, mbokki Mbawar TV yi, ñu dellu si waat di leen nuyu, di leen siyaare, di leen bal àq, di leen bal àq, di ñaan saa borom boole ñu jéggal, moom mi nga xam ne kum jéggal nga am ak njéggal. Yal na nu boole jéggal ci barke weeru koor bu màgg wu tedd wii. Mu mel ni ñëwoon nañoo ak yéen, ñu ngi woon booba ba léegi ñu ngi ak yéen ci cër yi aju ci doomu aadama. Ñu waxoon ci ay teggin, ca cër yooyu ci la teggin yi aju ba mu mat démb. Tey ñu bëgg a ñëw ak yéen ci jamono ak ci mujj jamono la ci Yonent bi waxoon, ak ci wàllu julli gi ci aju ak wàllu asaka ak yooya, ak ña ci julli di war a taxawee. Tey foofu lañ bëgg a dugg ak yéen. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu taala ala sayyidina mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama wa barik salaatan wa salaaman wa barakatan yaquudu biha li Cheikh al Xadim ma axtaara lahu fi l aali wal maal. Awnaka yaa muhin wa bika nastahin. Yàlla na nu sunu borom subhaanahu wa taala doole dimbali ci ji jamono, ndax mel na ni mooy jamono ji mucc ci jamono yi, ndax képp ku xool xam ni mboolem màndarga yooyu Yonente bi daa daan wax sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama ci mujjug jamono yépp agsi na. Bokk na ca danoo mel ni ku jiital am-am ci xam-xam. Bokk na ca danoo mel ni ku jiital am-am ci xam-xam, ndax jamono jii nit ñi moom xantiwoo rek, kenn ku ne noo amee rek, foofu rek la nit ñi daw jëm, fàtte xam-xam. Ca xam-xam xët ëpp naa fàtte, ndax day bu leen fàtte ni ay bokk ay yi nga xam ne bokk na ci yi njëkk a wàcc, bokk na ci iqra, jàngal, iqra, jàngal. Yonente bi ku Jibril di sànni ko iqra, jàngal. Kon xam-xam kenn waru koo gannaawal, kenn waru koo gannaawal. Jiital itam mu mel ni boo xoolee jamono ji jiital jaamu Yàlla gi dafay mel ni liggéey bi lañ jiital ci jaamu Yàlla gi, ndax dangay gis kuy liggéey waxtu sunu borom wi jot mu war a bàyyi lam doon def dem joxe waxtu sunu borom wi def, waaye danaan su ma ko bàyyee nangam mën na maa raw, nangam mën na maa raw. Ca bu xamoon dey ndigal loolee bu ko joxee tawfeex ja ko cay fekk, kon de du ko sàggane. Waaye ñàkk xam rek, ndax jaam Yàlla moom kenn waru ko sàggane. Ci misaalam képp ku ñu waxloo lu dul dëgg ngir alal àdduna nga nangu koo wax. Jamono ji bari na ci ñoo xam ni boo leen waxloo woon lu dul dëgg ngir jox leen ci xaalis bu jeex wala am am bañ ci am, dañ koy nangoo wax, te loolu musiba la.
Kuñ ci def loolu lu dul dëggit ngir alali àdduna, nga nangu koo def. Xam nga ni loolaat moom kéemaan la de. Yal nañ ci Yàlla musal, yal nañu Yàlla musal ci loolu. Kon war na noo xoolaat sunu bopp te xam ni inna Allaha laa yuxayyiru maa bi xawmin xataa yuxayyiru maa bi anfusihim. Te loolu mooy bu nu bàyyee ak jub, sunu borom bàyyee na teral rek. Kon jub moom waxtu wu nu ko bàyyee, ne leen wóor ni moom sunu borom dana nu bàyyee teral. Kon nag yàlla nañu Yàlla saxal ci ak njub. Ak njub nag bokk na bokk ak njub nag bu ñu koy wax, ak njub bu ñu koy wax ci wolof mooy jàpp digle yi, bàyyi tere yi, jàpp digle yi, bàyyi tere yi. Ndax war na noo xam ne sunu borom subhaanahu wa taala daa jël lépp lu baax ak lépp lu jariñ def ko ci li muy digle, jël lépp lu bon ak lépp lu lore def ko ci li muy tere. Kon ku def ndigal tawfeex a cay juddoo, waaye def tere safaan rek cay juddoo, fal iyaasu billaah. Mu ni képp kuy def digle yi mi ngi teral boppam, di jariñ boppam, kon li ma la waxoon léegi. Waaye kuy def tere yi mi ngi toroxal boppam, di lor boppam. Kon loolu Yàlla nañ ci Yàlla musal. Islaam nag mooy tool bi sunu boroom subhaanahu wa taala yabal ñépp. Képp ku ne ashhadu an laa ilaaha illallah wahdahu laa sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan wa rasulah, yaa ngi ci biir tool bi. Tool bi nag mooy julli, woor weeru koor, comme nii ñu koy defee weeru koor yi ñu nekk di ko joxe, bokk na ci tool bi. Joxe asaka, boo amee am am bu toll ci joxe asaka, aj Màkka, boo amee am am bu ca dem ak wér ga, ginnaaw gëm Yàlla, ginnaaw ba nga gëmee Yàlla subhaanahu wa taala ak malaayika yi alayhim salaam ak yonente yi, ak yonente yi. Ndax boo xoolee ci Alquran am na fu sunu borom subhaanahu wa taala di waxee naan: yaa ayyuha allazina amanu aminu billahi wa rasulihi wal kitaab lazi nazzala ala rasulihi wal kitaab lazi nazzala min qablu wa man yakfur billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rasulihi wal yawmil axiri faqad dalla dalalan baida. Dégg nga loolu? Kon loolu faw jullit bi koy gëm, koy gëm malaayika yi alayhi salaatu wassalaam ak téere yi ak dogal yi ak bis penc ba. Fi mu ne lii di julli moo gën a màgg ci jaamu Yàlla yépp. Waaye gis nañu ci gis waaye gis nañu ñu bare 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 dañu ko doyadal. Gis nañu ñu bare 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 dañoo doyadal julli. Te loolu bokk na ci def li ñuy li ëpp. Waaw, ñu baree bari boo xoolee dañoo doyadal julli, te loolu ëpp naa def. Yal nañ ci Yàlla musal, Yàlla nañ Yàlla musal ci loolu. Kon dafay mel ni mën na noo wàcc sunu kàddu fii ba ëllëg rek ñu wéyal jotaay bi.
Rabbi allahumma sallimni abadu min ramadan wakfini kulla nakadu wa sallimanna ramadana bitamam